Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem def ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Gis ngeen liñ andi nii nag tey dafa jëm ci secret basmala boo xam ne ci wàllu examen la jëm. Examen, kuy wut këyit, këyit moo xam këyit boo mën a wut nag te bëgg mu jàppandi te bëgg mu gaaw, kii da ci dox. Wàllu examen, këyit woo dem rek di ko wuti ci kàttanu suñu borom, boo defee suñu borom mën na ci def xéewal. Wala nag tamit ngay génne sarax boo xam 21 nag, 21 nag mooy 7 multiplié par 3 nag. Nag xam ngeen ko, mooy dëbb ab ceeb bam na nga boole ko suukar, def ko ay kol, ay dànk, nga def ci 21 nag, nga saraxe ko ay ndonga bala ngaa dem di examen ci. Kooku baax na ci wàllu examen, kooku baax na ci. Gis ngeen lii basmala la, waaye nag dafa am aw yoon ni nga koy bindee. Gis nga ko, bismillahi rahmaani rahim, ñetti mi ma ci nekk. Miim bu njëkk gi mooy miimu basmala gi, danga ko ubbi ba mu yaatu, nga ñëwaat ci miim bu rahmaani gi, ubbi ko ba mu yaatu, nga ñëwaat ci miim bu rahim gi, nga ubbi ko ba mu yaatu. Kon dèjà basmala ji am na ñetti miim. Ñetti miim yi nag léegi, miim gu njëkk gi ubbi nga ko ba mu yaatu, danga fiy dugal xul wala ahad ba mu jeex. Saaroo na nga def ba mu jeex xul wala ahad. Li dama bëgg mu gën a gudd, bu ma dama bañ vidéo bi gën a gudd, moo tax ma def ko nii. Waaye miim gu njëkk gi da ngay def xul wala ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, ba saaroo jeex, nga tëj miim gi. Nga dikkaat ci deuxième miim gi di rahmaani gi, nga bindaat fi xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, mu jeex. Nga dikkaat ci miim rahimi gi, nga dugalaat fa xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, mu jeex. Nga tëj miim yëpp nag, nga door tëj miim yi. Léegi nag kii danga koy def ci ndox li nga def nii, nga fanaanal ko ba mu xëy. Bu ko defee fekk saafara si wàcc na. Léegi nag nga wut lem nga boole ko ci nag. Boo xëyee bala ngaa dem fa ngay examen ji rek, nga naan ko. Lu ci baax la ci wàllu examen, te suñ borom ku ko defee suñ borom mën la jàppandi, jàppandal sa lépp yomb. Kon nii ma la wax nga koy bind rek, basmala ji ngay bind, ubbi miim gi gu njëkk gi, dugal ci xul walaahu ahad, saar bi na nga ci dugal ba mu jeex, day gën a yaatu lii. Nga ubbiwaat miim bu rahim rahmaani gi, dugal ci xul walaahu ahad ba mu jeex, day gën a yaatu lii boo koy def. Nga indiwaat miim bu rahim gi, nga dugal ci xul walaahu ahad, saar bi ba mu jeex, nga tëj nag. Ba pare nag nga def ko ci sa saafara, wut lem nga boole ko ci. Boo xëy yow mi waaj xëy fa ngay demee ci def examen, nga naan ko bala ngaa dem. Ci kàttanu suñu boo ko defee suñ borom mën naa jàppal na ne loolu ngay wuti ci wàllu examen dana yemb. Kon ñoo ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.